Lu ëpp 3 ans ci réforme yi la bokk. Appel, kenn warul def appel lu tollu 2 mois te sa dossier jugé wul, ñu àtte la. Ku xel mi naqari waratul nekk ci kaso bu amee ay papier attestant la démence. Xale bu ndaw, prison formée dañ ko war a toj, ñu daaneel ko. Du place su xale yi foofu, dañu dépaysé wu. Malgré les efforts yi fa l'IRAP def, inspecteur Mbaye Sarr, des efforts considérables, xale yi foofu du seen place. Seen place mi ngi nekk ci centre de redressement pour mineurs, ñu jàngal leen métier. Réforme bi mooy le président de la République waratul présider le Conseil supérieur de la magistrature, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Waratu ko présider parce que tant que mi ngi koy présider, daf siy am influence en tant que exécutif. Le ministre de la Justice, affaire concours yeeg yooyu la war a gérer. Le cordon ombilical entre le ministère de la Justice ak tribunal ak parquet bi dañ ko war a dagg, parce que le ministre de la Justice moom mooy nommé juge d'instruction yi. Juge d'instruction bu jiboowul ak ministre de la Justice, foo jëm? Wala juge d'instruction boo xam ne li ministre de la Justice bëgg nga def ko, defoo ko, fan nga jëm? Mais xam naa ne loolu ak ce nouveau ministre de la Justice Ousmane Diagne, je sais que pratique yooyu dina jeex ci justice, parce que am na ay def naa benn analyse bu yaatu buy wane ne ñi ngi dem ci yoon boo xam ne justice mi ngi moom boppam par la par la force.
Am na ñu jàpp ne même Code pénal ak code de procédure pénale it am na ci article yoo xamante ni war nañ ko yëraat ba ci sax délit ñëw ci actualité bi.
Mais Fac droit, ñaata maîtrisard lay produire par an? Plus de 200 maîtrisards, alors que nous avons un problème d'avocat, de greffier.
Parce que avocature quand même. Même lu xaw a Boobu noonu, oui, loolu beneen affaire la.
Plus de 200 maîtrisards.
Daf ñuy may ñu embrayé ci actualité bi ci biiru cas Bah Diakhaté. Noo ko comprendre ak évolution dossier ba fi ñu ci toll tey? War nañ ko présenter sax devant le procureur de la République. Xëy na ñu mën a xam mbir yi mu yëkkatee ya ca ajoog fan lay mujj. Oui, noo comprendre cette actualité?
Waaw, xam nga réew mi bu doon lu ñaaw loo xamal nit rek wax ko, kon musiba naaru lay am. Man dafa am benn femme bu ma woo, ku bokk ak Bah Diakhaté, jege ko lool, woo ma. Mooy ñun suñuy information dañ koy am gratuitement. Wax ma ci Bah Diakhaté loo xam ne weñ bu si takk dee te ay orma sax mayuma ma siy jaar si plateau bi.
Jërëjëf.
Wax mu wax ju doy waar joo xam ne nekkul nag lu ma bett ci jëmm ju dol ni moom, nekkul lu ma bett. Femme bi nee na ma bokkuma Pastef, politique ma, mais kii ku njubadi la, kii ku ñàkk jibook ay mbokkam la. Wax ma wax joo xam ne man ay orma dama wóorul. Ndax Bah Diakhaté dafa am ay doom, ba wax ji su ma si jaaree mën na metti njabootam ak soxnam. Sëy bu tas sax mën na sëy bu tas sax mën na si am.
Jéggal ñu ko, waaw.
Moo tax réew mi, maanaam ñu ne jàmm fu mu yendu suba ba ngoon, nit fa noppiwaalee loo xam ne bu ko waxoon jataay ba tas. Kon loolu dama koy noppiwaalee pour sëyam bañ a yàqu, digganteem ak ay mbokkam bañ a yàqu. Xam nga Seydina Ousmane Sonko, maanaam moom mooy le vrai problème tey. Bassirou Diomaye Faye dérangé wul kenn, Abass Fall dérangé wul kenn, ministre de la Justice dérangé wul kenn, mais nit kii di déranger dans ce pays moom la ñuy wax Ousmane Sonko. Moom mooy déranger, moom mooy menace réelle bi, mooy Ousmane Sonko. Le pourquoi Ousmane Sonko di déranger, c'est ça la vraie question. Lan moo tax muy déranger? Parce que Ousmane Sonko dafa ñëw pour jëli fi ay pratiques yoo xam ne de 1960 ba léegi pratiques yooyu dañ nekkoon ci réew mi. Mu am ñu bëri ñoo xam ne seeni intérêt personnel dafa nekk en jeu, maanaam dootuñu dunduti. Mu nekk menace ci yenn nitu nguur, nekk ko ci occidentaux yi. Ñoom dañu bañ Ousmane Sonko bañeel goo xam ne foo ko natt rek am na tàmbali mais amul njeexital. Ñoom la personne de Ousmane Sonko, Macky Sall toog na palais ak ñoom Abdou Mbow mii, ñoom Ismaïla Madior Fall, réunion palais, mu ne leen maanaam parti Pastef jël réew mi ak ku ko rey moom la yemale. Moom Macky Sall mu ne ñëpp nangu na ñëpp gañ a réew mi, mais Ousmane Sonko nekk président fii, maanaam ak ku ko rendi moom la yemale. Macky Sall bu ay pexeem juboon, le parti Pastef du ñu jël pouvoir bi. Donc kon tey Bah Diakhaté lii mu wax, wax ju doy waar la joo xam ne même boo xoolee la position des défenseurs des droits de l'homme, pour la première fois ma gis nit am jafe-jafe ak yoon, droit de l'homme yi am ci réserve. May nuyu Seydi Gassama, position bi mu jël ci affaire bi. Un très grand défenseur des droits de l'homme, nga xam ne lépp lu ma am ak lu ma doon ci Seydi Gassama am na ci Sénégal. Nga xool position biñ ci te nga gis loolu rek rupture la, c'est-à-dire am na yenn jëf yoo xam ne Nit loo ne damay xeex ak yelleefu doomu aadama, boo bëggee garder sa crédibilité, sa image, sa fulla, fayda bi ñu la jox, par askan bi dañu màgg, dafa am noo ciy communiquer ak noo ciy waxee. Bah Diakhaté li mu wax nii, hypocrite naa fekk rek mooy jël défense am ci média yi. Ñoom nag dañu baax rek diggante démb ak tey, fàcc fàtte fàtte xaju fi. Te lii Ousmane Sonko waxoon na leen ko, newoon na leen am leen ngor. Xam nga nit nag da ngay gore ba dee. Ousmane Sonko moom combat am ak ñi yabootam dañ ci gore ba dee te yokko ko kaw ñu si. C'est-à-dire ñoom bi ñu waree jàmmaarloo ak Macky Sall, nga xam ne il a dépensé na 19 milliards 462 millions ci mbirum Ousmane Sonko 2021 ba fi ñu toll, loolu la ci Macky Sall dépensé si ay nit, ci ay grenade ak lépp. Ousmane Sonko jël courage am à deux Kenn du ko dindi, nañ ko démentir.
Foo jëlee loolu, chiffre boobu?
C'est pas la première fois ma wax ko, damay bañ ñu jël temps bi rek.
Man fan la may fekk? Man mi bëgg a yër xool li nga wax noonu, fan la, fu ma koy fekk?
Da nga bëgg ma taxaw foofu? Da nga bëgg ma taxaw foofu?
19 milliards yi, waaw.
19 milliards 400 et quelques millions yi. Da nga bëgg ma taxaw foofu?
Contre Sonko, waaw.
Macky Sall dafa amoon benn projet. Projet bi mu amoon mooy Ousmane Sonko bu mu exister. Man Ousmane Sonko juddu nekk fœtus. Xam nga fœtus mooy booy door a juddu, nga xam ne waaw, Ousmane Sonko juddu nekk lu ndaw ci wàllu politique laay waxee, nampagul biberon, defagul dara. Macky Sall jéem ba sonn, loolu rëccu ko. Ousmane Sonko di jàng dox, Macky Sall jéem ba sonn. Ousmane Sonko di jàng wax, Macky Sall ut ruy bu tàng, fonde bu tàng jox ko, teewul Ousmane Sonko di wax. Ousmane Sonko di jàng taxaw di daw, mu jël yet dóor, mais bu dóoree mu gis ne day jugaat taxaw. Ousmane Sonko ànd ak Yàlla boromam, wét ak yonante bi, askanu Sénégal gunge ko, mu jàmmarloo ak Macky Sall at yu metti yu tàng jër, yoo xam ne ay faits réels lay wax, ay faits réels. Nga xam ne Macky Sall tey li ko gën a naqari ci àddunaam, li ko gën a naqari ci àddunaam ba nar ko yóbbu ba mu misère ba xëy dee, kooku Ousmane Sonko la ñu koy wax. Maanaam lu naqari Macky Sall rek suba ba ngoon ci dundam, Ousmane Sonko moo ko teg. Loolu la Olof ni yéene néeg la, boroom moom moo ciy finaan. Macky Sall bi Ousmane Sonko ñëwee dafa oo ay borom xam-xam yu mën a jàngat wàllu politique ak mën a jàng doomu aadama. Maanaam mu minimiser woon Ousmane Sonko ci départ bi, te Amadou Ba waxoon na ko. Mu yaakaar ne maanaam Ousmane Sonko du fi cëppee cëppi ba fi yore parti politique. Macky Sall loolu la mës a jàpp, xepp waa Pastef. Ousmane Sonko nag dem ba commencé ëpp doole Macky Sall. Macky Sall nag si la ne kii bu ma jugul ci ay mbiram du baax. Macky Sall ut ay profil ci wàll bu ne, dafa ut ay profil, profil yoo xam ne liggéey bi mu bëgg ànd ci ak ñoom, profil yooyu ñoo ko mën a doxal. Ay profil casting la def ba pare, moom moo ko defal boppam. Macky Sall kuy saaga ci réew mi, wax ju ñaaw, Macky Sall boole na la ci casting bi. Takk der boo xam ne xool nañ sëg fit cak caay-caay cak wuyu fu mu toll ba xayma nañ ko, bokk nga ci casting bi. Journaliste boo xam ne journaliste corrompu nga, gëmoo dara, chaque un mois nga dem primature ñu jox la sa 5 millions, ñii 3 millions, yenn groupe de presse yi ñu leen di fayal courant ak ndox. Macky Sall def na le tout boole leen ci casting bi. Am ñu koy wëral ci télé yi di ko waxal. Am ay renseignements généraux wu boppam, ñëpp mu boole leen ci casting bi. Recruter nangam ci ay policiers. Jamono yi chômage sax doo ko gis ci wàllu police, parce que xale bu dem police, critères yi sax duñ ko respecté, critères yi sax duñ ko respecté. Ñu recruter autant d'individus police, recruter autant d'individus gendarmerie, recruter waat ay services de renseignement généraux, préparer ay juges ak ay procureurs. Xale yi bu ñu daan manifester, policiers yi ak gendarme yi, da nga def dañuy génn ci mbedd mi nii, mais dañuy am li ñuy wax prime. Prime boobu mën nga ko xayma 2021 bu 2024. Benn gendarme bu ne boo génnee sali bi, sa prime mën nga ko xayma ci xaalis benn. Mën nga xayma Macky Sall li mu commandé woon ci ay grenades lacrymogènes, ay ngànnaay, ay oto, moyens yi mu jox GIGN, joxoon ko ci xaalis général Moussa Fall, moyens yi nga xam ne daf ko génn ci xaalis liquide jox ko waa partem pour ñuy wër plateau yi di dénigrer Ousmane Sonko. Mais moyens yooyu, c'est des moyens colossaux.
Moo yegg ci 19
Non, defal ndànk, c'est des moyens colossaux yoo xam ne kenn du ko dindi. Moo yegg ci 19 milliards 400 et quelques et quelques et quelques millions yi. Macky Sall dem na ba fay ay experts tubaab yoo xam ne nan la ñu mën a def ba faagaagal Ousmane Sonko ci biir foule, ci biir manifestation. Tenté nañ ko à deux reprises, Yàlla def ci, Yàlla musal ci Ousmane Sonko. C'est des faits réels ñoo xam ne hôtelu Ndakaaru lañ leen logé.
Macky Sall dem na ba Inde ñu indi, parce que Macky Sall, ñi ko xam, man ñi may dégg te xam Macky Sall, yaayam nekkoon Fatick doon létt. Yaayu Macky Sall da doon létt ñu di ko fay, da doon létt ñu di ko fay, kenn du ko dindi. Létt nag lu baax la. Dañu war ne xam nañu Macky Sall. Ñi ko xam Fatick xam nañu Macky Sall, xam nañ ne Macky Sall maanaam dafa am nit ñoo xam ne dañuy dund ak wàllum sëriñ, dañ ko gëm psychologiquement. Macky Sall dafa bokk koo xam ne dundam moom ak jabaram wàllum sëriñ, seet, gisaane, loolu mënu ci ñàkk, ndax dafa gëm sëriñ. Pale ba dañ fa daan yóbbu ay seetkat bu nekk Kaolack ak yeneen seetkat, ñu teg seeni petaaw, jabar ji di ataaye pet, seetkat yi di ko seetal. Dem nañu ba indi féticheur indo. Wax naa leen fi ñu ko logé woon Fann Résidence. Man kenn du ma weddi. Sénégal gi nag li ma fi xam dafa bëri, te dafa am loo xam ne ba léegi dama ko téye sama poos. Mais barke Alxuraanul Karim, bis bu ma ko waxee weñ bu si tag dee.
Loolu la.
Non, dama ko téye sama biir poos.
Lu jëm ci intérêt réew.
Fit ay fit dina rëcc.
Ah.
Waaw, moom sama poos laa ko téye. Gis nga seen féticheur boobu ñu fi indi woon, mujj na sax dee. Loolu dafa wane pexe yu bon yi nga xam ne nguur gi ñi ngi ko ñeloon jëmul ko ci jëmm rek, benn jëmm, du Bassirou Diomaye Faye, du El Malick, du kenn, benn jëmm bu ñuy wax Ousmane Sonko, 19 milliards 400 et quelques millions.
Loolu mooy justifier Bah Diakhaté kon nga bëgg.
Non, defal ndànk. Macky Sall bi mu quitté pouvoir bi, quitté nguur gi, da ko quitté ak xol bu naqaree naqaree naqaree. Macky Sall, boo leen xoolee, da ngay gis d'abord ni mu jeexee bopp.